Fàttaliku Yàlla la ñuy fàttaliku. Nga ne mënoo xam Yàlla te defoo sharia, defoo nangam, defoo nii, defoo nii. Ma ne dangay juum. Sëñ Tuubaa sax bind na ko, bind na ko laa wax de, waaye wax boobu dafa teggeeku soo demee ci aaya bële. Dof na xamul li may wax. Déedéet, dof xamul li may wax di. Baye Niass keroog bi muy wax ne imaam diw dey ca Makka waxam bi jub na, waaye fii daf fii juum. Ñi langoon ci arab dañ ko dañ mer, mais bi jamono doxee bu agsi nag d'accord nañ. Xam nga li tax liñ ne dangay jiital fiq door a teg ta suuf. Wax googu laa ne soo demee ci alquran doo ko ci fekk kay. Yéen ñu jàng ñëpp tooma dem leen ci alquran wisite ko, ku ko gis rek téléphone. Da ngay jiital fiq laa wax, da ngay jiital fiq door a teg ta suuf, doo ko gis ci benn téere alquran. Ma leen ko wax, dama ko càmbar ci alquran fekk muy moom. An bal bale ngeen di wax du tus. Cheikh Moussa Cissé mooy dara, du dara laa wax. Cheikh Moussa Cissé mooy dara, maa leen ko.
Mbokk yi nag, sunu kàddu tey gii, incha allahu taala, li ko waral mooy rek kàddu goo xam ne dégg nañ ko ci jëmm joo xamante ne bii ñu ngi koy wax Souleymane Ñaan, dëkk fële ca Mbodaay. Mu wax ko ci mbindum Serigne Touba radiallahu taala anhu, ci biir waxtaan wu mu doon def. Li fi agsi fi nun nag mooy fi muy waxe ne mënoo xam Yàlla te xamoo sharia. Nee na Serigne Touba bind na ko, waaye daal di cay teg ne kàddu googu teggeeku na ndax aaya bële. Ci li nga xamante ni bii moom la wax mooy wax jooju sëriñ bi wax, am na aaya bu ko teggi radiyallahu taala anhu. Alxuraan nag ñun gëm nañu ne moo féete kaw jëpp wax, te itam wax ju am njariñ du ko génn mukk, wax ju dëggu itam du ko génn mukk. Moo tax ba yaalu wala yu'la alayhi, alxuraan day tiime, day kawe, waaye desu ko tiim mukk, desu ko féete kaw. Walillahi almathalul a'la, sunu borom subhanahu wa taala moom la misaal mi gën a kawe ñeel. Ku nekk xam na ne ay waxam tàggalikoo wut ak moom. Wax jooju nga xamante ne bi moom la wax, ñàkk gun ko ñàkk miin ci moom moo tax itam nag nu di ko tontoo nii, ndax bëriwut sax nag waxam ju ñuy déglu, waaye mosuñoo dégg mu wax wax ju mel ni ci waxi Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Te ginnaaw ci mbooloo la ko defee, te itam bi mu ko waxee ba léegi déggunu fu mu ko dabaatale, kon day mel ni leeral wax ji jaadu na. Li tax itam nu jaar ci aw turam te toftaluñ ci baatub sëriñ wala baatub sang ni ko ñenn ñi di waxee, dañuy bañ a wax rek ñun lu dul dëgg. Ndax soo demee ci tazkiratul awliya da nga ca fekk ñu wax ne képp kuñ ne sëñ bi nga wuyu te lislaam defula ab sëriñ, wax nga lu dul dëgg. Ku la ko wooyee itam wax na lu dul dëgg. Baatub sang bi itam atte boobu la yor. Loolu moo tax ba ñu jaar ci aw turam ngir bëgg a wax rek dëgg noonu. Nit nga xam ne ku nu ko wooye woon ñun du ñu ñemee wuyu. Loolu yi moo tax, waaye du woyefal ko, du ñàkk a ànd ci dogalu bi Yàlla bu dee Yàlla dogal na ko ci moom. Waaye ñun li nu jàng ci lislaam mu tudde ko ab sëriñ, bokk na ci am xam-xam, xam-xamub shariha ak xam-xamub xaqiqa, ñu dog laa topp. Loolu itam sunu delluwaay di delluwaayu ñi ñuy wax ahlu sunnati wal jamaaha, muy imam Malik moo wax loolu. Te buñ ne ahlu sunnati wal jamaaha di waxuma kuréel goo xam ne ñoo ko tudde seen bopp, jënd aw carte moo la cay boole. Waaye li lislaam jublu ci ahlu sunnati wal jamaaha laa ci jublu, te mooy mbooloo moo xam ne seen attey diine ñu ngi koy jëlee ci alquranul karim, ñu ngi koy jëlee ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi koy jëlee ci ijmaa muy dajeek borom xam-xam yi, waaye ñu ngi koy jëlee ci xiyaas muy Jël ab àtte xool illa ja lum ko bokkleel te ab àtteem ñëwagut, nga boole leenub àtte ñoom ñaar te xam ne ñoo bokkub àtte. Te loolu boroom xam-xam yi ko def doon ñoo xamante ne ba lislaam sosoo ba léegi benn boroom xam-xam bu dàq seen wax jooju amut. Kon dellu foofa daf nuy doy, ndax imaam Malik radiyallahu taala anhu moom day Madinatul Munawwara ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na fa imaam at yu bëree bëri dafa jàngale te kenn musu ko wedde. Kon ñun lépp loo xamante ni bi wax na ko ci diine daf nuy doy, dana doy itam Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, waaye itam dana doy képp koo xamante ne ñoom doy nañ la ngir nga teg leen ci sa kanam. Li tax ñu wax lii itam, kër gi nga xamante ne moom la wax ne kër googu ci la bokk, muy kër Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu, ñu ñaan sunu borom yokk ay leeram. Cheikh Moussa moomee de dafa wax ne moom Sëriñ Tuubaa ko ci doy. Moo tax ba rek ma jàpp ne xëy na lu ko rëcc la moom, ndax sab sëriñ bu taxawee ne sëriñ Tuubaa ma ci doy, yow nga taxaw wax ne waxi sëriñ bii kat aaya teppi na ko. Sëriñ Tuubaa de mosunoo gis lu mu wax lu aaya teppi, ndax ku am kóolute xam-xam la, muy amaana ilmiya. Lépp lu muy wax dana wax masdar ba muy téere ban la ko jëlee, dana wax ka ko bind, ñaanal ko Yàlla gërëm ko. Bu ca jiw yow borom xam-xam amee, mu indi waxi borom xam-xam booba, bu ca amee déggu boppam wax ne man lii laa ci déggee. A'uudu billahi min ashaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, di sant Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala dolli nu ko fayal, di ñaanal Cheikhuna Cheikh Salihu Mbacké radiallahu taala anhu, sunu borom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko sunu kanam, yàgg wu ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem kilifay diine ji ak fépp fu ñu mën a féete ci tollu lislaam bi. Di jaajëfal Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou radiallahu taala anhu, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala liggéey bi muy defal Cheikhuna al Xadim ci di tasaare am njàngaleem, waaye di jokkoo ak taalibe yi, di leen leeral dëgg-dëgg la sëriñ bi indi woon, mu jaral ko mu di ci def ak jotam, di ci def alalam. Ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ko ci ndam moo képp koo xamante ne féete na ci sëriñ bi ak fépp fu mu mën a féete. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, li nga xamante ne day ñun gis nan ko mu wax ko, te ñu jàpp ne sax loolu yii la bëgg a wax moom Souleymane Niane mi, mooy boo demee ci muqaddamab Masaalikul Jinaan fa sëriñ bi radiyallahu taala anhu di waxe ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslihu lil a'mali wal batinu al muslihu lil ahwali, fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wahi, thumma taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu xadin jala, faman ila ixlaalil awwalin tama halaka fi dunya bi xukmi al ulama, wa man yakun bi thani dhal ixlaali yahlika gadan bi xukmi dhil jalali, fa waajibun ala al ibaadi turra jam'uhuma likay yanaalu al ajra, wa man tafaqaha bila tasawufi fa dhu tafassuqin sarixin fa'rifi, wa man yakun bi aksi saa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Axraja zal xukma al imaamu maliku rahimahu radiya anhu al maliku. Sëriñ bi radiallahu taala anhu foofu dafiy wane ne xam-xam day ci boroom xam-xam yi, ci boroom xam-xam yi la wax, indal ulama, dana séddalikoo ci xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu baatin boobee di mbóot moo xam ne des ko nëbb, ndax ñëpp moomuñu ko. Wax ne zahiruhul muslihu lil amali, xam-xamu zahir ba mooy liy yewenal ay jëf. Wal baatinul muslihu lil axwaali, xam-xamu biir ba mooy xam-xam bi nga xam ne day yéwénal ay mbir, te mooy ay tolluwaay, ay yëg-yëg, ay melokaan. Boroom xam-xam yi ñii dañoo topp wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dajale ko, ñu leen di wax ulamaul xadis. Ñoom lay seen yitte mooy bii xadis ndax wér na wala wérut. Firi wuñ ko itam, dañ ko dajale, bind ko, segg ko, ñu digal jullit ñëpp ñuy dellu ci ahadis yooyee. Nit ki nga xamante ne am nañu ko firi te seenum piri borom xam-xami ahlu sunna wal jamaaha nangu ko, ñu digal jullit ñëpp ñuy delloo seen pirim hadis foofee. Soo firee ba noppi nag, sa dégg-déggu bopp mën nga koo jël tem yam ci yow, waaye bu ko wooteel, saa yoo ko wooteelee rek bu dëppoo wut ak lañ ca war a déggee, sañas na ko weddi, waree su ko bàyyi muy jàll, ndax diine moo laaj loolu. Xam-xam bii nga xam ne mooy yéwénal nag ay jëf, moom la wax ne fa awwalun bismi tafaquhin du'i. Xam-xam bu njëkk ba day ñu ngi koy wooyee tafaquh. Fiqh mooy lan? Fiqh mooy ak dégg. Fiqh mooy ak dégg. Bu ñu waxee fiqh day làmb mbooleem shariha. Nga xam ne kon da nga dégg ci biir fiqh loo xam ne da nga ci mën a sukkandikoo ngir xam sa borom subhanahu wa taala, xam wéetam gi, xam sellam gi, xam meloom yi, xame ca yonentam ya, xame ca itam jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tolluwaay yi nga xam ne moom la daan dund ak teggin yi, ba mën a taxaw ci àq ji nga xamante ne ubudiya laaj na ko, muy ak jaamu. Boo demee ca Badruddin Az-Zurkushi radiyallahu taala anhu, mu bokk ci ulamaa ahli sunna wal jamaa, wax na ne imam Xazali wax na ne inna annaasa tasarrafu fi ismi al-fiqhi fa xassuhu bi ilmi al-fatawa wa dalailiha wa ilaliha. Nee na nit ñi day dañoo soppaxndikoo ci turu fiqh, ñu jagleel ko rek xam-xamu ubbee ak ay tegtalam ak ay illaam. Wasmul fiqhi fi al asri al awwal kaana yutlaqu ala ilmi al axira wa maarifati daqaiqi afati nafs wa mufsidati al amal wa quwwati al ihatati bi xaqarati dunya wa shiddati tatallu'i ila nahimi al axira wa istijlabi al xawfi ala al qalb. Nee na bu dee ca jamono ju njëkk ja, bu ñu waxee fiqh, daayees na ko joyal jëmee ko ci xam-xamu àllaaxira ak xam sew-sewi gàkk-gàkki bakkan ak yi yàq ay jëf, ak itam xam xeebu gu àdduna xeebu, ak xam nu ñuy def ba yuqamti ko jëm ci xéewaluk àllaaxira ga, ak nan la ñuy def ba bijji ak ragal ci xol. Soo demee Alxasanul Basri radiallahu taala anhu ma ngay wax ne innama alfaqihul mu'ridu ani dunya azahidu fil axira albasiru bi uyubi nafsi. Faqih mooy koo xamante ne dafa dëddu àdduna, dëddu àllaaxira itam, dëgmal boromam te di gis ay bi boppam. Moom Souleymane Ñaan mi mu wax ne sëriñ bi dafa wax ne mënoo xam Yàlla te xamoo shariha. Wax jooju itam ma di ko laaj mu dimbali nu, ndax ba mu ko waxee dafa waroon wax fi ko Sëriñ Tuubaa wax, mu wax ci ban bind la ko sëriñ bi wax ak ci ban téere la ko sëriñ bi wax.
Wax ji mu wax ne Serigne Touba moo wax ne mënoo xam Yàlla te xamoo shariha, maa ngi koy laaj man fan la jàng loolu ci téere Serigne Touba yi. Ndax téere Serigne Touba yi xawma moom bu mu ci mën a firi, xawma ko, ndax dinaa koy dégg muy jàng ay bayit ci téere Serigne bi, bayit yoo xam ne da ko yàq, te bayit ku ko munta jàng mënoo ko firi. Bayitub xasida ku ko munta jàng, xamoo fu ñu war a maas baat ya, mënoo firi loolee nga xamante ne mooy bayit ba. Boo ne mën nga ko firi itam, firi ma des na. Loo munta firi itam mënoo caa déggee dara, ndax déggin wa nga koy jox ñàkk koo mën a firi moo tax du doon aw dégginam. Boo ko firee woon nam war a firi, su boobaa nga koy da ko jox aw déggin. Waaye bayit ku ko munta firi, ab xadis ku ko munta firi, ab aaya ku ko munta firi, mënoo ko taawil. Te tafsir mooy jiitu taawil. Li nit ñi xàmmewul nag ñu bëree bëri mooy firi alquran ak wutal alquran aw déggin. Firi mi mooy njëkk ba noppi. Firi mi mooy lan? Baat bu ci nekk nga firee ko ni ko arab di firee, soo noppee ci nga ci doog a mën a dégg dara. Waaye baat bu ci nekk bu fekkee da ngaa yàq firi mi, dégg-dégg ba nga cay am nekkut ca aaya ba bu dee aaya, nekkut ca bayit ba bu dee bayit, nekkut ca xadis ba bu dee xadis. Dégg-dégg boobu ci wax ji nga boole yow nga ko déggee. Loolu moo tax ba firi boo ko dee def day fekk nga jàng. Ku jàng nag neex naa xam nangam lii nekkul ci alquran, ak nangam lii seet naa ko gisuma ko ci alquran, nangam lii seet naa ko gisuma ko ci alquran, di ko nekk sañ na ko, ndax foofa la sab xam-xam yam. Waaye nangam nekkul ci alquran, alquran day maa faratna fil kitab min shay la sunu borom wax. Alquran day wàccu ci dara, bàyyiwu ci dara, amul lenn lu ko rëcc lu ñëw ci alquranul karim. Imaam Abu Xanifa radiyallahu taala anhu dafa wax ne al fiqhu maarifatu nafsi ma laha wa ma alayha. Fiq mooy xam bakkan lim war a def ak li mu am, àqam ak àq ji ko war. Imaam Shafii dane huwa al ilmu bil ahkaami shar'iyyati al amaliyati al muktasabi min adillatiha tafsiliya. Moom mi ngi ko firee nii nga xam ne noonu la ko ñu mujj ñi déggee, te mooy xam attey shari'a yi nga xam ne dañ koy jëfe te fàggoo ko ci ay tegtal yoo xam ne dañ koo teqale. Léegi nag kon ginnaaw mooy xam-xamub shari'a, nañ xool alquranul karim ndax jiitalut shari'a ci xaqiqa. Ndax lan mooy shari'a? Fatihatul kitaab nga xam ne kuy julli da nga ko jàng ay yoon yoon ci julli gi. Boo ca delloo te ginnaaw ne nga nekkul ci alquran, sunu borom subhanahu wa taala de ma nga fay jàngale iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka yow dong, na'budu la ñuy jaamu, loolu mooy shari'a, moom la jiital doog caa teg wa iyyaka yow dong nasta'inu la ñuy sàkkoo dimbandikoo ci jaamu gi. Maanaam mënunu laa jaamu li fekk dimbale woonu, loolu mooy xaqiqa. Ñaar yi ban la ci jiital foofu? Iyyaka yow dong, loolu mooy tawxid. Na'budu mooy fiqh, wa iyyaka nasta'inu mooy tasawuf. Moo tax mu ne ko ihdina siraatal mustaqima, na nga nu gindi yoon wu jub wi. Yoon wu jub wi mooy wan? Mooy shari'a. Siraatal ladina an'amta alayhim, tasawufa googu muy yoonu ñi nga xam ne xéewale nga leen, xayril maghdubi alayhim wala dallin. Nga dellu ci xadis bi nga xam ne moom la Seydina Jibril dikkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko laaj, te Seydina Umar ibn al-Khattab nettali ko. Xadis boobu néewaana nga dem sax ci téereb xadis te fekkoo ne moom la ñuy ubbee téere ba. Bam koy wax moom Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam, alayhi wa ala nabiyina salaatu wasalaam, yaa Muhammad axbirni anil islam, ne ko yow Muhammad xibaar ma l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci lam ko ci wax. Qaala axbirni anil iman, mu ne ko xibaar ma liimaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci lam ko ci wax. Qaala fa axbirni anil ihsaan, moom la mujje, nanga ma xibaar lan mooy ihsaan, mooy lii ñuy wax tasawuf. Lum ca teg Qaala fa axbirni ani saa, nanga ma xibaar lan mooy bis penc. Képp kuy suufi faw nga bàyyi xel bis booba. Donte nag bis bi bari na ay déggin ci ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw. Bu la neexee nga jàpp ne bis bi tey la, yaa ngi ci. Loolu yëg-yëg la boo xamante ne nit ki bu demee ba àgg fa, la muy gëm moom mooy bis pencam taxaw na moom. Tayam lay jàppe bis penc. Lu ko raw ci lu baax mu jàpp ne deena, lu mu def ci lu baax jàpp ne mi ngi dund. Bu yëgee coono jàpp ne ñu ngi koy xisaab, bu yëgee xiif jàpp ne ñu ngi koy xisaab, bu yëgee mar jàpp ne ñu ngi koy xisaab, bu defee lu baax jàpp ne tàbbi na àjjana. Diggante yooyu nit ki mën na cee teewlu yawmal xiyaamam ba nga xam ne saa su nekk da ciy xisaab boppam, di gis ne génnee nañ ko ci àdduna, yóbbu nañ ko barsax, yóbbu nañ ko ci sawara, génnee nañ ko fa, ràmm nañ ko, dugal nañ ko àjjana. Loolu lépp mën nay dund moom ba teg ko ci kanamam ngir jàppale ko boppam. Aw yoon la woo xam ne ku ca jaar mën ngaa dem ba àgg foofu. Léegi nag bi mu noppee nii mu tegalee laaj yi, lislaam la njëkk a laaj, teg ci liimaan, dog cee teg lexsaan. Summa qaala yaa Omar atadri man saa'il. Lii may wax mi ngi ci saxiixu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne yow Omar, ndax xam nga kii laaj? Qultu allahu wa rasuluhu alam. Ma ne ko Yàllaa ko yonent ma gën a xam. Qaala fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Mu ne leen moom moomu day Jibril la, da leen a dikkal di leen xamal seen diine. Jibril nii la tërale laaj yi, nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tërale. Kii xamle diine ndax dana jiital lu ñu war a mujje, wala ndax dana mujje lu ñu waroon a jiital? Te kat yonent bi dana def leen di xamal seen diine. Kon diine mooy al islaamu ak al imaanu ak al ihsaanu. Ñett yii bu ci génn rek borom yorut diine ju mat. Soo dikkaatee ci xadiis bi, ci fi mu ko waxee ne ko dama bëgg nga xibaar ma lan mooy ihsaan. Te mooy fi mu koy waxee ne ko fa axbirni anil ihsaan. Qaala an tacbuda Allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa axbirni, xibaar ma, anil ihsaan, wulif rafetal. Lan mooy rafetal? Lan mooy tasawuf? Lan mooy sellal? Jëf ji ngay jëf nga rafetal ko, te mooy def ko te doo ci gis lu dul Yàlla. Qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko an ta'budallaha, mooy nga jaamu Yàlla. Feqaj ngoogu ibada mooy jaamu Yàlla. Ka annaka, ba mel ni yow, taraahu, yaa ngi koy gis. Jaamu gi ngay defe ni yaa ngi ne jàkk ci kanamam. Loolu mooy tasawuf ja. Booy jaamu Yàlla nga gis ne yow yaa ngi ne jàkk Yàlla, kooku mooy daraja ji gën a kawe ci tasawuf. Mooy Yàlla fàddoo tut ci yow. Teew la nga Yàlla subhanahu wa taala ba teew ak moom. Fa in lam takun taraahu, soo ko gisut moom Yàlla. Bu dee nag booy jaamu da ngay jàpp ne gisoo ko yow, da ngay jàpp ne Yàlla dafa fàddu, yëgatoo ko. Fa innahu, naka moom, yaraaka, mi nga lay gis. Muy beneen tolluwaay bi, te mooy bi ci gën a suufe. Mooy li ngay def ci jëmmi boppam, bi nga koy def teewlu woo Yàlla ne yaa ngi ne jàkk ci moom, yaa ngi ci kanamam, waaye fi nga ci toll mooy Yàlla ngi lay gis, Yàlla mi ngi lay gis. Loolu mooy daraja ji gën a suufe, muy ñaari xeeti tawhid. Moo tax boo demee ci ulama u tasawuf, ñoom dañ koy firee ne an ta'budallaha mooy nga jaamu Yàlla ka annaka, Ba mel ni yow taraax yaa ngi koy gis, ba mel ni daa bokkut ak yaa ngi koy gis, ba mel ni yow yaa ngi koy gis ak yaa ngi koy gis bokkuñu. Daan na le fa in lam takun, soo nekkut yow ci diggante bi, nga xam ne génne nga sa bopp yow, yëgatoo sa jëmmi bopp ji, taraax danga ko gis. Kon faw nga liggéey ci sa jëmmi bopp ji, ab sëriñ jàppale la ba dootoo am yow, nga xam ne Yàlla rek nga teg, Yàlla rek am. Bu ma ne laa nga teg ko, da nga cay génne sa bopp ba gis ne maanaam nekkatoo yow sa borom, talatoo sa jëm bopp ji, xamatoo sa jëm bopp ji, sa borom képp ngay yëg, moom dong ngay noyyee, moom dong mooy sa lépp. Soo defee lool rek taraaxu da nga ko gis. Da nga ko gis mooy lan? Kon day mel ne saxalaat na la yow ba ne la da nga ko gis. Waxin la rek, ndax yow sax am du amuk dëgg. Yàlla mu am ak amam mooy amuk dëgg. Amuk dëgg mooy am goo xam ne ak ñàkk am jiituwu ko, ak ñàkk am du ko dab. Te yow amee woo noonu, kon yow amoo, dañ laa amal. Ki am nag te amee noonu yi nga xam ne mus sa ñàkk am te du dañ di am ba faw, kooku képp moo am. Léegi kon ci biir xadis bi soo ko xoolee, bi mu ko laajee al ihsaan, da ko ne mooy nga jaamu Yàlla. Kon taw bu ñuy wax fiq wala shariha, shariha du tàqaliko ak xaqiqa. Ci biir jaamu Yàlla gi ngay jaamoo Yàlla ba mel ne yaa ngi ne ko jàkk. Soo ko newut jàkk itam nga jaamoo ni mi ngi ne jàkk ci yow, waaye jaamu gi du dañ mukk. Te xadis bi Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam moom moo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ngir jàngal nu. Ngir lan? Jàngal nu ñaar, mën na koo ëpp sax. Benn ba mooy xool leen ni ma toll man Jibril, ban wàccuwaay laa am ci malaayka yi, maa ñëw man di jàng si ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kon kiy jàng des na ko ci xame, waaye des na ci xame ki muy jàng si ci moom, ndax ki nga xam ne mooy jàng si mooy kan, waaye kon ki muy jàng si ci moom kooka mooy kan. Waaye xadis bi ku nu ko nettali Seydina Omar ibn al-Khattab. Kan mooy Seydina Omar ibn al-Khattab? As-Sadiq, as-Siddiq, al-Faruq, jëmm ji nga xam ne ci moom la Yàlla subhanahu wa taala dimbale diine lislaam. Xadis bi it yaatu lool, ëmb tomb yu bari. Bokk na ca baynama nahnu inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama zaata yawmin, mu wax ne diggante bi nga xamante ne benn bés nekk nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jàngale foofu ne ay taalibe duñu tàqalikoo ak seenub sëriñ. Beneen bi ci des, id talaa alayna rajulun shadidu bayaadi thiyaabi shadidu sawaadi shahri laa yura alayhi atharu safari wala yaarifuhu minna ahad. Mu ne benn bis bi nekkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, id ci mbetteel wala id ci mbetteel talaa la tëll alayna ci ñun ne jaleñ rajulun waay. Rajulun jooju ñu bàyyi ko xel bu baax, ne balaa waaye doon rajulun diine da koy ñor, balaa doon dëgg dëgg góor diine da koy ñor. Waaye nan la waajooju wute ji diineem? Mu ne shadidu bayaadi thiyaabi, aji tarji weexuk ay yére la. Wala moo lay xamal ne an nadafatu min al iman, set ci diine la bokk. Yére yi dafa weex tàll.
La neexee nag nga taawil foofu, mooy àndut ak benn bàkkaar ndax leer kese la muy malayka. Bu la neexee nga bañ a jàppee yëre yi mbubb mii muy yëre yi ñu teg ci kaw yaram, waaye firi mooy jiitu taawil. Shadidu sawaadi shahri, ku tar ñuulu karaw la, moo lay xamal ne ba muy jàngi du mag, kon am njàng deesu ko def ci mag. Laa yura alayhi atharu safar, kenn du gis ci moom jeexitu tukki. Moo lay xamal ne pas-pas ba dara wàññeeku ca pastéef ba. Wala yaarifuhu minna ahad, kenn ku ko xam ci ñun itam amul, ndax ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ war a xam, mooy seenu sëriñ leen doy sëkk. Mu ne xatta jalasa ila nabii sallallahu alayhi wa sallama fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wadaa kaffayhi ala faxidayhi. Mu ne xatta ida jalasa, ba mu toogee moom Seydina Jibril ila nabii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, fa asnada mu wéer rukubatayhi ñaari bëti wooma moom Seydina Jibril ila rukubatayhi ci ñaari bëti woom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ñëw ba sës ci yonent bi seen ñaari bëti woom di laalante. Ndax kuy jàng noonu lay tooge ak ka koy jàngal, day sës ay tànkam ci aw yaramam. Waaye laal gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di laal njariñam la, loola mooy barkeelu. Waaye fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, dafa sukk kon muy tooginu taalibe ci kanam ab sëriñam. Wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi, mu jël ñaari tenqam teg ko ci kaw ñaari luppam moom ci jëmmi boppam, waaye tegu ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wow toogin mooy toogin wi ab taalibe war a toog ci kanam sëriñam, niki toogin kuy julli. Wa qaala yaa Muhammad axbirni anil islaam. Wa qaala mu wax ne ko yaa Muhammad axbirni xibaar ma anil islaam, xibaar ma lislaam. Kuy jàng bind bu njëkkam mooy lislaam. Bind boobu la Seydina Jibril njëkkal jàngalu, moom la njëkk a tëralu. Lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an tashhada an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan Rasulullah. Yonent bi ne ko mooy nga seere, waxu ko nga wax de, salaam seere la wax. Seere mooy lan? Mooy nga ne jàkk yëg an ne li wérte wóor, laa ilaha illa allahu, amul dara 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 lu dul Yàlla. Wa anna Muhammadan, ak nga seere ne Muhammad, waxut ba tey nga wax ko de, seere ak wax bokkuñu. Rasulullah mooy ndawul Yàlla. Sa jéego bu njëkk na doon pas-pas bi, te mooy ngëm-ngëm gu amut sikki sàkk, amut rëng-rëng ci ne Yàlla képp mooy Yàlla, Muhammad Yàlla ko yónni. Su tawxiid yooyu dëgëree ba noppi nag, jëf doog a ñëw, nga seere ko ci say jëf, waaye duñ tàggali ko mukk. Wa an tuqiima salaata, ak nga taxawal julli. Taxawal julli ak nga julli bokkuñu. Waxu ko wa an tusalliya nga julli. Wa tuuti zakata, ngay joxe asaka. Wa tasuuma ramadaana, nga woor koor. Wa taxujjal baytal xaraam, nga aj néeg bu ñu warmaal ba, in istata'ta ilayhi sabila, ndeem man nga yoon wa, ndeem am nga waajtaay. Waajtaay tekkiwul alal rek, tekkiwul ak wér rek, tekkiwul yoon wi am kóolute rek.
Tekkiwul nga amub yóbbal rek, yóbbalub aj. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Da ngeen yóbbalu, ngën gi yóbbal mooy ragal Yàlla. Kon bim ko waxee ne ko da ngay seere ne amul benn buur bu dul Yàlla, seere na Muhammad ndawul Yàlla, dana ko nga taxawal julli, joxe asaka, woor koor, aj kaaba ga soo ko manee. Qaala lahu sadaqt. Qaala wax moom Jibril lahu ñeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sadaqt, wax nga dëgg. Fa ajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu. Nee na fa ajibna ñu yéemu lahu ñeel ko, yasaluhu ma ngi koy laaj, wa yusaddiquhu mu di ko dëggal. Jaaxle nag lool ci ki nga xam ne dana day jàng si diineem te boo waxee mu ne la wax nga dëgg, mu mel ni kon xamoon na li muy laaj. Qaala fa axbirni anil iman. Qaala wax moom Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam, fa axbirni xibaar ma anil imaani wolif ak ngëm, wax ma lan mooy ak ngëm. Gis nga lislaam la jiital, dog cee teg liimaan, mooy imaan. Qaala mu wax ko ne an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari xayrihi wa sharri. Qaala wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ngëm dey an tuumina mooy ba nga gëm. Gëm mooy loo xam ne sikki sàkka du ca am, defe du ca am, da ngay gëm gëm gu wér cëng billahi ci Yàlla subhanahu wa taala, wa malaikati ak malaakaam yi, wa kutubihi ak téeréem yi, wa rusulihi ak yonent yi, wal yawmil axir ak bis bu mujj ba, wal qadari ak dogal ba, xayrihi dogalub yiw ba, wa sharrihi ak dogalub ay ba, yépp nga gëm ne Yàllaa ko dogal. Lii mooy xawaahidul iman. Qaala sadaqt, bu da ko wax nga dëgg. Bim ne ko wax nga dëgg, da caa teg ci boo demee ca la Buxaari yu net na ko Buxaari yu net le moom, fa axbirni anil ihsaan, fa axbirni xibaar ma anil ihsaani wolif rafetal. Loolu la ñuy tudde tasawuf, moom la mujj fi ñu toll boo xoolee. Qaala an taabudallaha ka annaka tara. Qaala Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko an taabudallaha mooy nga jaamu Yàlla, ka annaka ba mel ni yow taraahu yaa ngi koy gis. Fa in lam takun ndeem nekkoo taraahu di ko gis, fa innahu naka moom Yàlla subhanahu wa taala yaraak mi ngi lay gis. Ci mujjug xadis bi nag la wax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala yaa Omar atadri man saa'il, yow Omar ndax xam nga kii laaj? Qaala Seydina Omar ne ko allahu wa rasuluhu ahlam, Yàlla akub yonentam ñoo gën a xam. Xamug Yàlla ak goog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkuñu. Yàlla ci boppam lay xame, yonente bi da xame ci Yàlla. Waaye li di ay teggin mooy nga gis ki nga xamante ni bii moo la indil njub gi, mooy ndaw liñ la yónnee, nga xoole ko bëtub yëg naa ki la yónnee, màggal naa la ngir ki la yónnee, jox naa la gëdd ngir ki la yónnee. Moo tax mu ne allahu wa rasuluhu ahlam. Moo ne mënoon na ne de allahu ahlam, Yàlla gën a xam, waaye duy teggin mu ci génne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu xamee Yàlla yonent, bu xamee Yàlla yonente bee tax. Qaal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko laajee moom mu wax ko ne ko Yàlla gën a xam akub yonentam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko gis nga anamuk jàngale ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dalay laaj ngir nga def sa yitte jëpp ci lim lay tontu boo xamul laaj ba. Gis nga teggi ne saxaaba yi daawuñ nangoo xam dara, ndax bu ko newoon xam naa ko, moo ne day yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci ëpp xam-xam, mënoon na ko caa dolli loo xam ne njariñam lay doon. Moo tax mu ne ko Yàlla ko yonentam wax ñoo gën a xam. Qaala Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko dhalika Jibrilu ataakum yuallimukum maalima diinikum. Mu ne ko dhalika kooku Jibrilu, Jibril la, ataakum da leen a dikkaloon, yuallimukum di leen xamal, maalima diinikum xamtuy seen diine, mandargay seen diine.
Ni ngeen di xamee seen diine, ni ngeen di xamee seen diine nag, ginnaaw moom la ñëw di jàngale nii mu ko tërale, te mooy jiital lislaam, teg ca liimaan, dog ca teg lixsaan. Loola bokk na ca, noonu la ko tërale, kon noonu lañ ko war a tërale. Nii mu ko firee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu lañ ko war a firee. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy delluwaay bi.